Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp, di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Di nuyu waa réew mépp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu fu sénégalais ne ci àdduna bi, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di siyaara sax ñu dul ay sénégalais. Waaw, li ko dal daal lu metti la, lu tiis la, ndax man li ma ci gën a metti mooy Baye Fall nee na li ko gën a jaaxal mooy ñi mu doon àndandool, ay xaritam ak i waayam, dañ koo seetaan. Seetaan googu tax na nag mu jaaxle, génn këram, génn fépp, ñëw ci média bi ak télé bi di wax. Ci média bi ak télé bi léegi ñooy pénc mi, ku fi ñëw rek wax ñëpp ci am wàll. Soo nee sa nit di ko xumtoo nag, ah yow yaa ko sere say mbokk, mais ginnaaw ñu ngi ci pénc moom, il faut ni ñu am seen wàll wax ci, joxe seen xalaat. Muy nag koo xam ne wax dëgg Yàlla artiste bu baax la, nekk jàmbaar ci wiiri wiiri, waaye nag dem na ba tolof tolof dab ko. Ñi nga xam ne ñoo àndal seetaan ko lool lool ba Baye Fall génn. Loolu moo tax ma def vidéo bi. Waaw, mënoon na dem waxtaan ak ñoom, mais sénégalais yi am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom, ñi lay wax benn xaaral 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 xaaral, day mel ne nga toog yuuxu jooy, da koy gën a gaaw. Ndax sénégalais dañoo tàmm fa ñu moo amee temps, sama projet bu génnee li ma yaakaar moo ci jotee. Léegi nag yow da ngay am problème. Man li Baye Fall def sax laa nangu, yuuxu saa neex ñëw, ay mbokkam ñëw, ñeneen ñu seen yoon nekku sax, ku ni ñëw joxe sa xalaat pour affaire mën a gaaw a réglé wu. Mais fekk na dafa nekk naan saa neex nangam, saa neex nangam, suñ koy xaarloo, xaar boobu doo ko yëg, du ma ko yëg, keneen du ko yëg. Kon Baye Fall la gën a am problème. Te feebar mënut a xaar, ay dépasse kii moo mën a xaar, ay sànce ak i yére moo mën a xaar, mais lu ñuy lekk ak santé ak lu ñuy lekk kii mun koo xaar. Il faut nga ñëw wax pour ku ñuy waslu ci àq. Di ci sant Iran Ndaw da nga xam te moo tax ñëpp jot ci Iran Ndaw. Non, xam nga moom nee na comme ñun fekkewun seen wax la dina mën a dégg. Nee na saa neex xam na ni man damaa feebar depuis 4 ans, doon naa ñëw kër saa neex di wàcc escalier, saa neex moo may jàpp, moo ko waxal boppam. Yor naa sama oto réer jaawale saa neex tam, comme def na lool, kon saa neex xam na ni loolu am na ci moom. Mais dafa am loo xam ne dafa am ci Sénégalais yi léegi, koo ci wax sa xalaat, li muy wax mooy xaaral xaaral boobu la Sénégal yi tax ak li may sama projet bi li may lijjanti. Mais da yàgg foo xam ne fii say mbokk jullit nga nekkal, say mbokk réew nga nekkal, nga wax sa xalaat, sa gis-gis, ñu jàpp ci mooy gën a gaaw ngay xaar waa joo xam ne ji lim lay xaaroo ma nga dem ba say bët yàqu ci baa nga dee.
Est-ce que du erreur de communication parce que saa neex nee na yëg na ne feebar na.
Waaw.
Yëgoon na ne am na problème mu bët.
Waaw.
Mais gumba bi, biñ ne dafa gumba moom leen loolu mu koy doog a yëg.
Ah waaw, loolu tam Baye Fall foofu mënoon na woowaat gars yi wala mu dem fa waxtaan ak ñoom, mënoon na ko def. Mais nag yenn saa yi nit bu feebaree mbaa nga am problème, yenn saa yi doo nekk 100 %, ndax Baye Fall comme dafa feebar na mu war a nekk ànd ak xelam day des, ndax ku ni jaay naa sama terrain, jaay naa sama moto def ko ci, na nga war a nekk tranquille pour am xel mat sëkk pour wax ak nit ñi du yomb. Ah bu yomb ku feebar ak ki rey di daw, seen xel lu fa nekk 100 % pour wax li mu bëgg a wax, comprendre. Loolu nag côté Baye Fall am na côté bu ñu ko mën a yeddee, mais parce que du jëri yedd, ndax fi mu ko waxee itam Sénégal la koy wax, doomu réew mi la koy wax, te doomu réew mi itam su li waxee xalaatam, gis-gisam, ay mbokkam jàpp, ñëpp jàpp, moo gënoon itam ñii xaar di xaar xaar ba bëri Baye Fall wala leneen def leneen. Ñoom saa neex itam fi seen tur àgg war nañ créer seen bopp comme ñu ci bokk, loo xam ne ku ci feebar da nga mën a faju, wala ñu am tur boo xam ne bii daan mën a leb banque Wala ñu am association boo xam ne bii daañu jàppale seen biir. Mais artistes yi préparé lu ku ne jàppale sa biir amu ci. Xam lan moo si am? Ku ci ne sañse meles suku màcc say tuñ, toj ñaa fi, toj ñaa fi, te xoolul ni suba ginnaaw suba am na loo xam ne ni day ñëw sa kaw, muy ñàkk mbaa feebar mbaa mën a di. Kon nag ñoom ñëpp artistes yi, maa ngi leen lancer message nan maa ngi koo nekk benn. Ku ci am xaalis nga bañ ko yàq. Am na nooy doxale nag, ah, da ngay dem ba mën a di ñi la yalwaan ak a lijjantil. Métier yi am tam, wax dëgg Yàlla, bu ñu xeeb métier yi, bu ñu bàyyi métier yi. Ndax man mi waxe yéen nii, sama tur mi ngi partout dans le monde, ca bàyyiwuma sama métier. Ba léegi maa ngi sama waar di duur waar. Ndax ku nekkul ci waar, bis na ñëw nga waaru. Waaru ak Baye Fall googu moo tax mu génn ci terrain bu yoroon dara du génn. Waaw, Sanex def na li mu war a def, fekk comme noonu la demee, Sanex def na li mu war a def. Mais boo dégloo Baye Fall, Baye Fall day mel ne moom dañ ko seetaan ci ni mu waxee, ci ni mu waxee. Ndax dañ ni ñoom ñëpp xam nañ ko, yëg nañ ko, gis nañ mu dal ma. Comme wax na loolu, ah, loolu ni jàpp. Ndax ñaare boo demee ci yoon tam, ci yoon ki jëkk a wax la ñuy jëkk a déglu, wax boobu la ñuy basé wu ba kere ñu am leneen. Bi Sanex ñëwee andi leneen tam, daañu jàpp loolu, mais xam na ne comme moom ay xarit lan, ay doomu ndey lan, Sanex war na ko jàppale bu yàgg. Waaye danga ko Sanex jàppalewul tam, am na ci ñoo xam ne ci nit ñi ñu jàppale Baye Fall tey lay gën a yomb, ndax partout dans le monde dégg nañ ko. Am na ñu fi nekkal Yàlla, am ñoo xam ne ndimbal nii rek moo leen tax a jóg. Parce que li Baye Fall def tam dara nekku si, ndax ba mu ñëwee waxul directement ne man waa Souleymane waa dan maa seetaan. Daa ñëw wax ne man am naa problème feebar nangam, damaa bëgg ñu jàppale ma sama bët yi faju laa bëgg. Bi Sanex génnee nag, Sanex wax, mu waxaat, ku ne waxaat, ci la wax ji jaxasoowaat. Mais premier wax ji, Baye Fall waxul woon Sanex lan maa seet, dañ ni bët laa am problème am, damaa bëgg ma faj, rus naa sax taxaw di ko wax. Soq ngi nii, mbër déw a ngi nii, li ma gën a tiis sama àdduna mooy wax sama problème. Kon nag tey laa ko mos a wax, métti na ma lool, waaye saay bët laa bëgg ku ma ko fajal, am ma lu saay bët. Bi Sanex génnee nañu laaj Sanex, Sanex génn wax leneen, kii wax leneen, ci la wax ji Baye Fall. Kon defaa sortie muy trois sorties wala quatre sorties, ci la problème bi am. Mais première sortie bi amu woon lii ñuy def nii. Enquête nag lu mu gën a gudd rek, gars yi gën a lu ne ci biir, mais départ bi amu woon lii quoi.
D'accord, léegi lan nga koy conseillé moom Baye Fall?
Ah, li may conseillé Baye Fall mooy bu mu bàyyi Sanex, naka woo, bu ko jëlul tam mu woo ñeneen, ndax koo woo jëlul tam Yàlla mu ngi fi te Yàlla du jeex. Ca bu mu jël mbir mi yëpp tam wékk ko ci Sanex, ndax Sanex moom dong du sénégalais, moom dong yoru fi xaalis, moom dong nekk fi kuy dimbali doomu aadama yi. Ca Sanex mën naa génn àdduna bàyyi ko fi moom, moom itam mën naa génn bàyyi fi Sanex. Comme sénégalais yi dimbali nit ñi bari na ci àdduna bi ci jàppale doomu aadama, nga wax leen sa xalaat, sàccoo, fenoo, njaloo, réyu nit, dara nekku si. Damay saako ndimbal, loolu gaa yee ko rëyal, mais rëyul. Ndax bu sama gis ku jaay teeree jàmbur ci fen ak tappale, ñu jàpp ko, mbaa mu jaay door, mbaa mu rey nit, loolu moo dansé, wala nga jaay sa bopp. Mais ku taxaw na ma askan dimbali leen ma ngir Yàlla, kooku comme ñeex wax ko ci monde bépp, loolu dara nekku si. Sàkku ndimbal ci Yàlla rek tax, loolu dara nekk. Baye Fall am na droit yor këllam, am na droit màjjal, te même Baye Fall dañ leen xamee màjjal, am nga droit màjjal. Baye Fall ku romb sa këllam nga may màjjal. Kon Baye Fall la, gis na lu ko jaaxal, ah, am na droit def loolu. Beneen bi tam, sëriñam maa ngi koy lancé message, sëriñu Baye Fall, ndax tam nit ki bu ne yaakaar naa la adduna ak àlaaxira doy loolo, mu dem bay saako ndimbal partout dans le monde di coow ak a jooy, yow sëñ bi mën nga cee jàpp, noo ci mën a jàppee, wala nga wax say taalibe ñu ci mën a jàppe ak leneen. Ndax koo yaakaar adduna ak àlaaxira, adduna bi bu amee jafe-jafe ba ngay jooyee ko jaaxle, war naa mën a ñëw dalal sam xel, mbaa mu ñaan, mbaa mu tifli la, mbaa mu andi xaalis, mbaa mu andi as cunguf, mbaa mu aaye. Loolu tam wax dëgg Yàlla, sëriñ si nan ci góorgóorlu ci taalibe yi, sëriñ seen bopp nan góorgóorlu ci taalibe bi, ndax ku man di la manal, bis mën a dee da yaa fa war a njëkk yow sëñ bi. Mais bàyyi ba mu génn àdduna tam nga def ñaari lixlaas na ngërëm naa ko, loolu day taral Afrique, day taral Sénégal. Nañu dimbali ñu jàpp doomu aadama yi, ndax yaakaar dafa foor, dafa foor loolu ndeysaan. Ci xol laa koy tibbee, yaakaar daa foor. Ku la yaakaar na la àddina xamaa res nga gëm loo ba nag moom àdduna bi amee problème ñëwul, soo àllaaxira soo amul sens ñëw de. Loolu la waykat bi naan ku la joxul ndékki, ah, añ de moom wa wasalaam. Loolu daal laa xam ne moom moo ne ci côté boobu Baye Fall. Yàlla ko Yàlla dimbali nag. Ah, yéen mbokk artistes yi nag, bés bu ñu ngi leen kaajeel ak di leen ñaanal ngeen jàng seen àdduna, xam ne aar dongul ak musique ak way ak làmb ak yooyu yëpp du aar kese. Am na leen nit mën a def tedd ba dee ca doo am benn problème. Lu aar bi doxul, dama seeti leneen, leneen am na fi.
Ndax boo seetee leneen su fi doxul nga lee dox baax na. Moo tax olof na janax su bëggee mucc day bari pax. Bàyyi leen yor sax dangeen tama mbaa sa genn guitare, yaakaar ne loolu ci nga war a tedd. Soo ci mën a tedd leen am na. Waaw, ngeen góorgóorlu artiste bu baax nag. Waaw, ci côté série yi ba léegi ci art bi la, ndax man ci art bi laa nekk, kon si art bi laay wax. Côté série itam, li tax mu bari problème mooy lu ci ëpp ci ñin koy defloo dañuy rafet, dañuy jekk, dañuy jonge. Mais ki nga xam ne moom produit bi, ki moom produit bi nu mu gën a ñàngee, moom moo ko arrangé pour mu jaay produit am. Mais yow mi nga xam ne yow yaay doomu aadama bi, am ay mbokk ci Sénégal, am ay mbokk ci réew mi, am ay mbokk partout dans le monde, wala am njaboot, yaa war a xool kii fi ma bëgg a dugal, ba mu fa duggee xaalis la ci am dem yoonam, man ma am problème. Nga am ci bës ñaari fan sa ga am gàcce goo xam ne ilaa yomi diin la, say mbokk taxaw, wala ay si bi nga jur doom joo xam président lay doon, président ci réew mi, ñu ne ko sa yaay moo sumi woon silibam, wala moo rayee nit, wala moo defee ne loolu gàcceel say doom la. Yow doo am problème mi yaay ji, mais après ngay gàcceel say doom mbaa say sët. Gis nga ba ci mbër yi, ku ci mës a dóor baayam mu daanu, soo demee signé contrat ñaan sa baay sax diw daanoon na ko, defal na ko nii. Loolu lépp na lu ko waral mooy ñi bàyyi xel ci bu baax. Li gën a waral tam ñuy def yi bon bonaan yooyu yëpp nag mooy ndóol gi ak xiif bi, ndax jigéen ñu bari xajuñu seen kër ndey ba seen kër baay, appartement lañ wut, war koo fay, war a dund, wala lu yére bu bees nga jënd, portable bu bees nga jënd, ca amuloo loo ko fayee. Fi ngay mujj mooy sama say tubéy ak jaay sa bopp ak jaay sa ngor mbaa jaay sa diine mbaa fàtte sa diine. Loolu moo gën a def, moo ko gën a andi nag. Ñu ci bari bënunu, mais li gën a bonal mooy xiif, ndax appartement yii boo fi dëkkee bëgg luxe ca fayoo, ñi génn la teg say bagage ci bitti. Léegi nag booy jaay sa bopp mbaa nga suma sa silib moo gën a jekk ci sa gis-gisu bopp, ndax kenn du la ci def dara. Bu dee ba ko lay génne ngay dund, yaakaar na dina baax, ba mujj sa àdduna lépp far yàqu. Loolu moo waral loolu nag.
Est-ce que aussi ñoom tam ñoo soxla buzz parfois? Parce que tamit buñ lay defloo dara te neexoo tam waroo ko def. Est-ce que ñoom ñoo bëgg buzz?
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy bëgg buzz, mais am na ñoo xam ne ñàkk pexe moo leen ci dugal. Ndax damaa mos a waxtaan ak sama benn fans boo xam ne bii ni ñu koy waxee, ñu naan kuy jaay boppam. Ma laaj ko, mu ni papa ak yaayam yëpp génn àdduna, parce que amu ci lu mu jàpp moo ko ci dugal. Waaye su gisoon jëkkër wala mu gis lu baax a baax lu mu jàpp, da ciy génn def leneen. Bi ma xoolee man mi xamul, man mënu ma koo dimbali te gis ma leen lu ma mën a def itam, ma xam ne kon ñàkk pexe moo ko ca dugal. Mais am na ñoo xam ñàkk pexe la, am na ñoo xam ne nag réew dof ak ñàkk kilifa moo leen ciy dugal. Version yi bari la, ñii ndóol la, ñii ñàkk kilifa la, ñii bëgg bës ca bës ñetti fan la fi jaar jàll. Bës ak man-man du benn. Soo bëggee bës ñetti fan la fi jaar, man-man nag ba kere ngay sàngu soo ni sa yaram, rawatina aar, ba kere nga sàngu soo ni sa yaram. Moo tax soo gisee artistes yi ci bëri woyeetun sax, ci bëri ci waykat yi taar la ñuy wane, màcc seeni tuñ, mela suku ñi pacal seeni ween di yuuxu, mais waxuñu askan wi leen lu leen mën a jëriñ wala leen jëmee kanam. Léegi nag aar bu demee ba ci yaram la ñuy wane nag, léegi aar amatul, aar ci xel la ak maayin bu fees, bopp bu fees, wàcc fi loo xam ne boo deewoon comme ni ko Ndongo Lo defee nag, Baye Ndiaga Mbaye ñoom ak Baye Thione Seck, suñ tegee sa kaset mbaa ñu teg say wax mu mel ne tay la. Loolu mooy aar. Waaye ñii moom aaruwul moom, ñii moom sànku laa gis léegi, sànku.
Kon gis nga ne kon Jamra mu ngi def liggéeyam ci ni mu waree.
Waaw, Jamra mi ngi def liggéeyam. Jamra mi ngi def, imam Makhtar Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaaraale, mi ngi def liggéeyam. Waaye nag na ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la seqal mbir mi, yenn saa yi bu mu leen yóbbu ci yoon, na de waxtaan ak ñoom ba pare comme kilifa la. Ah waaw, comme yàgg na avertir, waaw, loolu moom yóbbu ci yoon moo ci sës. Mais nag bu amee yoon yooyu ca ñëpp ak njabootam lan, yenn saa yi na waxtaan ak ñoom, boo defaatee leneen ñu yóbbu la ci yoon. Mais da fekkee itam dëkk bi lu mu ndaw nañ yóbbu la ci yoon rek, day mujj police dana fees, gendarmerie fees, te kenn du liggéey. Kon na ci bàyyi waale xel, xam ne tam ñenn ñi leen yedd, ñenn ñi moom na leen yóbbu moom ndax dama réew, waaye ñenn ñi moom na leen yedd, suñu yedd lan wàññeeku.